Ne daanaka jàpp nañ ne jotuñu ci wàllub courant bi. Xam naa ne dinañ ci ñëw, ndax gis nañ ne kile di Abdou Nguer itam topp na ci délégation boobee di ñu toppal li nga xamante ne moom moo di mbiru moomee jëm ci wàllub 37 milliards yi.
Ku xaar ci ñi, Fatima, luy defar réew mi. Wallaahi waaye duñ, tu te trompes.
Déet waay.
Nekkuñ ci guddi, nekkuñ ci bëccëg, ñoo ngi ci seen yëfu bopp. Alors, je sais pas si tu avais prévu une question pareille. Fatima, on nous parle de ñoo ngi séddale alalu réew mi. Kenn ku nekk di nga ci gis sa bopp. Ngay député, ngay PCA, ngay leneen ak leneen. Scandale yi, xam nga, cité naa fii yooyu. Nga jëlaat bu LONASE 100 milliards LONASE yi. Yéen ñi koy fàtte, moom waroo leen ko fàtte. Cheikh Gueye moo fi taxaw défier le gouvernement, nee leen y a une corruption autour de 100 milliards de francs CFA, woo leen ma, ma ñëw leeral ko. Mos nañ ko woo? Fan la mujjee? Tey c'est des milliards que l'on prend encore pour des véhicules, et pendant que le peuple sénégalais, il est dans la souffrance la plus absolue. C'est bien triste pour ce peuple sénégalais là. C'est bien plus pour nous, tous nous autres qui observons ce que font ces gens. Mais Yàlla baax na, lu jeex am.
Yàlla baax na. Alors Bamba, ba tey ci peut-être coowal mbirub oto yi nga xamante ne jàpp nañ ne am na lu ci ñuul jëm ci wàllub nañu joxe marché yi. Nee nañ nag c'était restreint, appel ba appel d'offre bi nga xamante ne def nañ ko jëm ci wàllu woowee noonu.
Waaw, léegi xam nga li si am solo ba am solo mooy lépp looy bañ mu ñëw si table bi wala si pénc mi, bul ko jàppal bis. Mag da koy wax, mag day faral di wax ne lépp looy bañ mu ñëw, bul ko jàppal bis. Li nga xamante ne mooy wàllum marché oto yii si wàllum député yi nekk Assemblée nationale, coow lu ne la fi andi woon. Ah, coow lu ne la fi andi woon. Ñii di ko ngawte ngawte, ñu ne ñii naan ñii dañoo nekk si manipulation, ñii dañoo bëgg jaxase li nga xamante ne mooy opinion bi, ñii di wax naan ay information dañu ko fexe di ko vérifier, ñii di ñëw di menacer. Ba président assemblée bi sax defoon fii sortie bu mag, di jàkkaarloog ay journalistes, di expliquer li nga xamante mooy li jëm si wàllum coowu oto yooyu. Mais kii di Bachir Fofana, suñu naataango, ba amoon li nga xamante mooy ay information yu mu fi joxe woon, jëm expliquer Sénégalais yi nan la li nga xamante mooy marché wàllum oto yooyu ni mu demee woon, ba li ko si dal dal ko si.
Ñu toppee ko diffamation.
Man ma toogoon fii ne nit ki boo ko toppee si li nga xamante mooy diffusion de fausses nouvelles, boo génne da ngaa war a joxe la bonne nouvelle, parce que loolu mooy dëgg. Nit ki boo ko toppee si diffusion de fausses nouvelles, yow da nga war a ñëw teggi loolu mu waxoon, nga teg fi la bonne nouvelle. Waaye léegi nag, léegi oto yaa ngi nii, coow laa ngi nii, mi ngi si table bi. Thierno Alassane Sall, député à l'Assemblée nationale, moom moo wax ne oto yi ñëw na, dañ ko war a jébbal li nga xamante mooy ñi ko moom. Waaye léegi Sénégalais bu ne tey, yéen la ñuy waxal, Sénégalais bu ne na toog mu laajte nan la marché oto yi demee. Sénégalais bu ne tey fi mu toll nii, lu doon lu waay doon jaay tey mu la mun a ku nekk jëm a laajte nan la oto yi mën a duggee si député yi, nan la nekkee marché bi, kan moo def li nga xamante mooy appel d'offre, kan moo gagné marché bi, nan la ko amee, nan la transaction yi demee, nan la ñu fexee ba jubóo si wàllu marché bi. Sénégalais bu ne mu jël la nga xamante ne yow dañ laa jaan jub jubal jubban, c'est l'occasion pour que nga poser question, pour que yow la nga si waxoon, pour que yow xalaat ba nga si amoon, pour que yow lan doon dugal sa bopp, nga jéem a fexe ba vérifier ko. Te loolu nag dama jàpp ne Sénégal sax am nañu li nga xamante ne mooy ay comité, ay agence yoo xamante ne comme ku mel ne wàllum ARCOP, ñi nga xamante dañuy gérer lépp lu jëm si wàllum marché. Ñi nga xaar si ñoom, peut-être ñoom ñu saytu li nga xamante mooy wàllu marché bi, gën koo teg si kaw table pour Sénégal yu bëri gën a comprendre. Mais man, xam nga li si am solo ba am solo mooy tey su ma gisee tey si député yi ñuy wax wàllum lépp lu jëm si wàllum oto, wala li nga xamante ne mooy kenn ku ñu jox la si wàllum oto, te oto yi nag ne c'est pas n'importe quel oto. Xool leen bu baax oto yi nga xamante ne moom la ñu wax nañ moom la ñu fexe ba andi ko. Nga xamante ne ay jëmi jamono ñoom ñu bëri si ñoom, au temps de l'opposition, danoon wax naan yeneen dëkk yu avancé yi sax, député yi soxla ñu am ay oto de luxe. Am na ñoo xamante ne sax dañuy jël li nga xamante ne mooy wàllum ay vélo, wala ñii di jël leneen pour mën a ñëw à l'Assemblée, parce que on vous a appelé député du peuple, élu pour le peuple, maanaam askan bi. Yow nga war a fexe ba seen i jafe-jafe, seen i naqar, seen i souffrance, nga teg ko si ko penc bi, ñëpp xam ne lii la ñuy dund fële si Tambacounda, lii la ñuy dund li nga xam ne mooy Fuladu, waaye lii la ñuy dund aussi fële si Kolda, wala li nga xamante ne mooy Fouta wala Ziguinchor, wala lu jëm si Touba wala région yëpp. Député yi loolu la ñuy xaar. Député yi, dama jàpp ne Thierno Alassane Sall tey am na dëgg seen kaw. Dama jàpp ne Thierno Alassane Sall waree na ne moom sa moralité ne lui permet pas tey mu jël oto yi.
Il l'a dit, hein.
Tey nan ngay mën a toogee si ak Sénégal fa mu toll? Le Sénégal souffre actuellement économiquement, les Sénégalais, ils souffrent, Kader. Économiquement, Sénégalais dañoo fatigué, Kandé, dañoo sonn. Wallahi, dundu Sénégal jàmbaar dëgg moo koy def.
Te moo jël oto yi nag.
Nga ñëw tey ak fi ñu toll nii tey, nga xamante ne tey fi ñu toll nii ak lépp lu ñu waxoon si wàllum lépp lu jëmul si Jub, jubal, jubal, waaye aussi lépp lu jubal si don de soi. Waxoon ne tey.
Maanaam buñ la déggee, li ñu doon incarné au début ak lañ doon wax, da nga jàpp ne dafa waroo ak doxalin.
Exactement. Dama jàpp ne tey nit koo xamante ne yow député nga, yow xool xool sa waa koñ, jàkkaarloo say waa kër, xool Sénégal les yeux dans les yeux, bu la joxee oto bi doo ko jël.
Mais oto yi tamit, est-ce que également du nekkul loo xamante ne aussi dafay jàppale ki nga xamante ne moo di député bi ci liggéeyam? Parce que gis nañ ne am na ci zone yu gënoon reculé, da nga daan gis ne benn oto bi nga xamante ne député bi nekk ci gox googu moom la yor, moom la ñuy servir des fois sax d'ambulance, mooy jàppale di def yenn déplacement yi pour askan wi en fait.
Xam nga man dama jàpp ne nit ki loo ma jaay, Na fekk mu dëgg ne mu nekk dëgg si yow.
loolu ngay jënd. Très bien.
Man dama jàpp ne lépp lu waay di xeeñ na koy diwoo. Chaque jour moo wax ne bu doon benn Macky Sall bu toogoon ak man wala benn Abdoulaye Wade bu toogoon ak man, du ma toog en 2 ans ma koy critiquer, parce que mosuñu maa jaay en 2024 wala en 2 ans wala en quelques mois ma soppi Sénégal. Amul ku ma ko mos a wax si Macky Sall wala Abdoulaye Wade ba keneen. Ñoom ñoo ma gëmuloon ne wallaahi en 2024 ñu soppi Sénégal, moo tax ma leen topp si loolu. Ñoom ñoo ma gëmoon ne dañoo am projet pour le Sénégal, moo tax ma topp waa Pastef si loolu. Ñoom ñoo ma gëmoon a focus 2024 bu jël si ay xale yu ne, jeunes yu ne, nga bàyyi si yitte ñëw jaayante pour que ñu àgg 2024 ñu soppi Sénégal. Ñoom ñoo ma gëmoon ne ñoom bu ñu def politique, c'est don de soi, ma ànd ak ñoom si loolu. Contexte laay wax ak ñoom. Ñoom dama jàpp ne ñoom ak fii réew mi toll, bu ñu nee jàkk xam ne Sénégal gii actuellement on souffre économiquement, bu ñu nee jàkk xam ne la yomboon si Sénégal yombatul tey si Sénégal, bu ñu nee jàkk Sénégalais xam ne tey lañ mënoon démb mënuñu ko tey, bu ñu nee jàkk Sénégal xam ne tey la jafe la yomboon tey dafa jafe si Sénégal. Sénégalais yi dañ koy taaba taaba, ñii di koy ñàkkante, ñii di xool fa la ñu fexe ba débrouiller ko, ñii nga xamante lañ amoon lañ mënoon mënatuñ ko. Yow tey boo xoolee loolu noonu nga xamante ne financièrement les Sénégalais souffrent parce que gisatuñu fenn ban buntu dañuy fexe ba génn xaalis. Yow bu la joxee tey benn auto de luxe boo xamante ne xam nga ne kii boo ko dawalee sa say koñ, boo ko dawalee si say dëkkandoo, ñu xool xam ne fan nga ko jëlee. Pour man député bi moom moo war a commencer don de soi bi. Pour man député bi moom moo war a fexe la mu doon jaay askan bi ba ñu fal ko, ba ñu am si moom yaakaar, moom mu doxalee ko. Pour man oto yi moo naa mën a am te tey sax, comme je vous ai dit, la moralité voudrait que tey ñu jox la oto bi nga dem ba jëmmi jamono naa ko jëlaat. Mais fii ak fi réew mi toll, surtout ak fi réew mi toll, mënumaa ti oto yi di ko dawal di xool samay naataango sénégalais parce que fi ñuy souffrir. Léegi nag assemblée boobu am na lu ñu doon gën a xaar si ñoom, mais pas ay oto wala li nga xamante ne mooy ay luxe, parce que assemblée boobu depuis bi leen falee ba léegi amagul lenn lu ñu defagum askan. Sànq sànq Cheikh Tidiane Kane mi ngi koy wax, loo xamante ne askan bi xool nañ ko gis ne ñoom teg nañ ko si askan, benn loi bu ñu voté wala loo xamante ne jëm nañ ko saytu pour askan bi, pour seen intérêt, parce que askan bi si seen bopp. Waaye man Fatima, man bettu ma, wax dëgg Yàlla man bettu ma. Waxoon naa la ne la ak Pastef au pouvoir rien ne me surprendra. Xam naa ne man sénégalais lañ mën a jaaxal, mais man xamoon naa ne lu ku falu ku aaye wala sa moome.
Alors Momo, bu ñu defee taxaw, parce que gis nañ ne coow lu bëri na autour jëm ci wàllub véhicule yooyu ñu attribué les députés, am na ñu jàpp ne scandale la, bokk na ci nay leer di nga xamante ne moo di Ngaraaf Babacar moo ko daal di jiite. Alors sur ce, ki la di le président de l'Assemblée nationale, gis nañ ko ci on yu rajo Sénégal.